Non, bettu ma de. Te ñoom convoqué égal garde à vue égal retour de parquet égal prison. Bañ toogee ba tey noonu la. Nañ ci continuer nag, dina baax. Waaye bala maa commencé ci loolu, damay dénoncer benn affaire boo xam ne man nag la concerné. Xam nga nag, nit bu dee wax ci plateau, nga koy rëbb ci wax, di ko rëbb ci wax, di ko rëbb ci wax, ba dem ba naagu ne ah, kii mënatuma ko jàpp ci wax, nga ne xaaral ma rëbb ko ci ay provocation. Mu leer ne nag Abdou moom, boo ko provoqué da nga koy am. Loolu moom ñoom leer na leen ne physiquement boo provoqué Abdou am nga ko, verbalement boo ko provoqué am nga ko. Léegi nag, comment faire que nga ñëw di soutenir, du ma wax sax sa leader, sa patron, koo xam ne moo la jël ci entreprise am, nga koy liggéeyee, mu lay fay. Kooku xam nga doo bëgg mu am tolof tolof, mais nga ñëw di ko soutenir ay gone yu xonq tuut cor yu jigéen yoo xam ne dañoo war a dem sëyi, sëyi wuñ, ñëw fekk la fa nga taxaw ñuy saaga sa ndey. Loolu laa mënta xam nu mu nuróol.
Kan moo la saaga?
Mooy Mati Saar Ñang, Ngóone Jóob, ñu koy wax Ngóone Saaliw, ak Salma Ibrahima Fall.
Te defoo leen dara? Dañ
Dara, wax dëgg Yàlla, man defuma leen dara, tudduma leen, taasuma leen. Am na nag ku doon wax ak moom ñoom ci entre wax ñooñu, policiers yi ñëw ñu dégagé leen. Man may romb, nga dégg leen ci vidéo bi, maa ngi vidéo bi saaga yi. Te cyber sécurité laa jëm, dinaa xam nag réew mi am na yoon wala. Nga dégg ñu Abdou Nguer a ngee di dem. Xam nga ko naan la diwa ngee di dem, xam nga diw moom tudd la moom, parce que diwa ngee di dem, boo ko déggee rek xamal ne diw moom tudd la. Bu la tuddoon doone diwa ngee di dem, da nga naan diwa ngii di ma tooñ. Nga dégg ngoon a dagg fa mu gën a ñaawee, Salma feelu ko, Mati Sarr feelu ko. Sant naa Yàlla nag, ndax Mati Sarr moom dóor nañ ko ba toj boj ba.
Yow ci loolu ngay sant Yàlla.
Tooñ waa tooñ te dul gàllaaj, tooñ ci boppam moo dul gàllaaj. Léegi nag diggante ba mu saagaa sama yaay ak diggante ba mu tojee bopp ba 20 minutes la. Te nag gisaguñ dara, des na. Ndax li des mooy dinaa jël seen saaga yi yóbbul ko Jomaay ak waa këram, ñu xool ndax dañ may lijjantil sama problème wala ndax jox nañ ma ndigal ma lijjantil ko sama bopp.
Jomaay ak waa këram.
Un, deux, ça c'est-à-dire Jomaay lañ jiite réew mi. Te ñee ay goneem lañ, parce que ñoom ñoo manifesté wu ne daanaka fa lañ bokk, parce que li ñuy def nii nuru na ni fa lañ bokk. Léegi nag dinaa ko yóbbul mbir mi, lii ñu ma wax, tegal ko ko ak waa këram, ñu diglu ba xam lii dafa légal ci réew mi wala buñ ko fajul nag. Lu xew sama digganteeg ñoom, may wax population bi yépp, du man, ñoom la. Bi ba affaire yi jeexee, yamuñu ci de, ñu dem monter beneen femme. Yàlla xam na ne fi ma taxaw la ma fekk, ne ma kaay ma gis la. Ma ne ko non, kon nañ déplacé wu, ñu déplacé wu taxaw ci ginnaaw. Mu wax lu tax ngay attaqué Sonko, lan la, lu xew, laaja laaj ba pare. Ma commencé expliquer, mu dagg ma. Ma ne ko non, soxna si, yow kon bëggatoo ma expliquer. Mu dem ba ne ma Sonko bu ma ko fekkoon ci kaw jigéen sax bëgg naa. Ma ne ko loolu yow la engagé, soxna si. Léegi bàyyi ma ma dem. Mu topp ma di ma harcelé, di nga bàyyi Sonko ci nii, di nga ko bàyyi ci naa. Ba ñu taxawoon foofu ñoo mujj ne ko waa maire, yow lii lan la, kii yaa ngi koy topp ba fii, mu ngi daw. Benn maire bu ñuy wax, maa ngi koy nuyu sax, turandoo sama doom ji, maam Awa. Maire bi moom mujjee ne day dóor ba maire boobu. Maire boobu di ma topp, di ma wut te jóge ci ñoom ngóone. Maire aw moo mujj ne da koy duma. Ma ne non, jaru ko. Après ci la ko ñi nekk foofu nax naxal mu dem. Ma xam ne loolu yëpp ay provocation la, mais man nag bu jigéen moom garaawul. Man bu la jigéen provoqué ma garaawul. Jigéen daal leen na ngeen ma ci mën a jàppee nag, xees, rafet, jonga ma, bu leen neexee ngeen yónnee ma, amul benn problème, parce que man góor laa. Waaye ay saagaak ay insulté ak yooyu garaawul. Mais nag bii moom Jomaay dama bëgg ma régleel ma ko. Wax naa ko nag na ñëpp dégg ne romb naa leen, saaga na sama ndey.
Non, turu Jomaay bi moom ay déranger.
Waaw, non, xam nga Jomaay jiite réew mi.
Yoon moo fi nekk.
Moo jiite réew mi. Dama koy adressé direct. Moom moo ne du farfarloo. Léegi nag moom laay waxal ak Ousmane Diagne mi ci justice bi ak procureur Ndoye. Lii moom dinañ ci jot.
D'accord.
Xam naa bu ma doon maa ko def moom dinañ ko lijjanti. Kon def nañ ma ko, sa citoyen sénégalais laa nag, na leer.
Am nga droit.
Du ma burkinabé, du ma malien, du ma congolais, n'est-ce pas? Sénégalais la, sénégalais laa. Ñoom ay sénégalais lañ. Tooñ nañ ma nag, naa dem ci yoon. Bu dee yoon nag autorisé na ma fajal sama bopp, bu boobaa nag doom dina neex yaayam. Foofu laa ci yem. Beneen bi ci topp.
Waaw, loolu yoon du autorisé.
Bougane garde à vue nañ ko, bettul kenn.
Waaye ñu yaakaaroon Sénégal dépassé na foofu nag. Mais ñun lan lañ fi doon jooy heure bi daaw? Mandat dépôt yu gaaw yi, jàppe yu gaaw yi, délit d'opinion. Du loolu nga fi doon, loolu lañ fi doon dénoncé. Mais kon la dañu ña doon dénoncé li ñuy dénoncé ni amul njariñ. Ousmane Sonko, conférence de presse bi mu def tax muy roñ gaa yi nii dugal ci kaso bi. Mais Ousmane Sonko wurul woon wax li mu wax. Ban référentiel la sukkandiku bi muy wax? Yow ñëw nga def nga état des lieux, xool nga say compte, xool nga say organe, xool nga say direction, xool nga say ministère. Li nga fa am comme rapport, da nga ko yóbbu Cour des comptes. Cour des comptes ba pare def auditam ba pare, rapport boobu muy génne, rapport définitif boobu, ci lañ mën a sukkandiku ne njortu nañ détournement, te njortu lay doon. Bu boobaa ñu ne njortu nañ ne détournement am na, wala njortu nañ ne manipulation chiffre am na, njortu na ni luubal am na, te ba tey njortu lay doon. Boobu la ñuy jébbal procureur de la République, mu wóolu ki rapport ñi rapport yi concerné, enquête leen, ñu wax ko fi ñu dugal alal ji, fi mu jaarale alal ji. Yoon noonu lay doxi ak réew.
Mais ñan ñoo def rapport bi?
Ñoom, état du Sénégal moo koy def.
IG, IGE ñoo ko def.
Non, xaaral ma wax la. État du Sénégal daal laa la mën a wax.
Ñoo ko def ñoom.
Ñoom ñooy def seen auditu bopp. Suñu paree, daam ko koy valider.
Ah, d'accord.
Ka koy valider nag mooy Cour des comptes. Moom mooy valider audit boobu état bi def. Bu paree, wan ne ko état li nga ma joxoon. Ne yow loolu nga njort, parce que état bi daa njort ne am na ñu luubal alali réew mi. Xam nga da koo njort, wóoru ko. Du ko jox Cour des comptes. Cour des comptes ne ko tamit sa njort boobu, man njortu naa ni tamit am na, parce que Cour des comptes duy àttekat, d'accord. Cour des comptes, bu procureur bu ko jëlee, moom it da koy jox juge bi wala mu jox ko enquêteurs yi, ne leen enquêter leen ma ci lii, ndax dama cee rafet, damaa njortu ne am na lu ci am. Ba tey ci njortu rek lañ ñuy dox ñoom ñëpp, parce que mënuñ ko ñëw dëggal. Suñu instruire ba gis ne njortu bi kat am nay indices yu concordant yu taqal Ablaye Ndiaye wala man, c'est-à-dire indices yooyu ci la ñu sukkandiku jël ko jox ko àttekat bi, ne ko nag man mi doon instruire gis naa ne Aliou mii lii ak lii ak lii ak lii njortu naa ne am na ci. Ba tey njortu la de. Léegi nag xam nga kan mooy dëggal? Ka koy àttekat ba mooy confirmer ne li ngeen ma indil lii moo ci am, lii moo ci am, nangam la jël confirmer. Bu boobu jàllee, waaja sañ na ne ko d'accorduma, yow mi ma àtte, damay def appel, daa di wuti cour d'appel. Àtte boobu naax na saay, ba tey defagul dara. Àtte boobu jógee cour d'appel, bu d'accordul, waaja na naan ko d'accorduma waat, dem ba cour suprême. Yéeg nag du jàll ko. Boo àggee cour suprême, ñu doog ne ah, Aliou wa def. Kon diggante boobu premier ministre sañul yëkkati kàddoom di tuumaal Aliou wala man wala keneen.
Tuumaal comme nan? Dafa interpellé wala dafa.
Même lu mën a wax, su ne ñi fi nekkoon dañoo ŋacc réew mi, dañoo moccaatu réew mi, c'est-à-dire que dem na ba classé, ba tuddee benn moo mu ne forêt classée la fi fekk ci réew mi, te moom du moo ko war a wax.
Ah, ku koy wax kon?
Cour des comptes moo ko atte. Cour des comptes sax waru ko wax. Ay ñooñu yëpp dañoo war a njort. Yow li ma la tracé, xanaa déggoo ko, Aliou?
Waaw.
Aliou, xanaa jàngoo?
Da ngaa jàpp ne kon Cour des comptes sax yoonam warta nekk ci loolu. Day
Cour des comptes laax nee na moom bu enquêté day njortu ne am na.
Njortu ne am na.
Mu jox procureur. Ba tey ñoom ñëpp ci njortu la ñuy jox, parce que yoon moo doxee noonu. Yoon mayul kenn ci ñoom nga ne lii yaa def.
Waaw, yoon day am. Présomption d'innocence dañ koy jox.
Jeex na tàkk. Ñun ñii dossier yooyu sax yoon mayuñu ñu wax ci fond bi. Mooy c'est-à-dire que dossier baa ngi ci loxo yoon. Gis nga ni ko waa Sans Limites defee ak Walfadjri, day mel ne waa ji àtte nañ ko ba tëj ko ba pare, te loolu yoon du doxee noonu. Dossier bi mu ngi dem. Yow fond bi waroo ci wax. Avocat waru cee wax, avocat kiñ tooñ waru cee wax, avocat kiñ tooñul waru cee wax, journaliste waru cee wax, citoyen lambda waru cee wax. Ci fond bi la war a yem, ci forme bi. Mooy li génn ci loolu nga mën a yem, ne njortu na, njortu naa, njortu, njortu, ba keroog àtte bi définitif. Mais léegi nag Ousmane moom dafa confirmer ne ñii dañoo raxas réew mi. Ñi koy waxal tamit ci plateau yi confirmer ne ñii dañoo raxas réew mi. Te Ousmane Sonko ku ñu war a jubbanti la ci wax ji. Mooy dañ ko ci war a jubbanti, c'est-à-dire dañ ko war a yow waroo wax, parce que xam nga lu tax waroo wax?
Déet waay, yow tam.
Am nga procureur de la République, moom nga jébbal dossier yi, moom mooy àtte ji, moom mooy topp juge àtte. Yow sa yoon newu ci, parce que yow boo waxee rek dafa mel ni jiital nga leen. C'est-à-dire que Ousmane Sonko ñi ko war a ko waxul dëgg, wala moo bëggul xanaa ku ko wax dëgg, parce que mënoon nañ ne ko mais Ousmane, lii nga wax waroo koo wax. Procureur Ousmane Diagne, boo gisee ñëpp di ko waxal, di ko tagg, xam nga la, parce que fi mu yem fa lañ ko war a yem loo. Ousmane fi Ousmane Diagne lam ñu waroon a yem.
Ñu ah lii kat dinañ ko saytu, njortu nañ dinañ ko xool. Fa la waroon a yem, mais moom dafa xuus naan am na nangami milliards yoo xam ne kenn xamul fu mu dugg ak kenn xamul fa mu génn ak nangam nangam. Non, si lu garaaw a garaaw a garaaw la def. D'ailleurs que nee nañ FMI bi mu tontoo fan yi te journal La Tribune titré ko, nee nañ moom ñoom amaguñ rapport buy wane ne nax nañ leen wala triyaane nañ leen wala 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 wala. Xam nga titré nañ ko bërki démb. Léegi nag comme FMI moo ci mënagul wax, ñeneen ak ñeneen toog ci di ci wax, di ci accuser ay nit, mais lii lu garaaw la. Kon yow boo mënee toog di jalgati, c'est-à-dire que yaa ngi toog di joxe chiffres yoo xam ne waroo koo joxe parce que audit bi pareegul. War nga mën a may opposant bi tamit mu ñëw weddi la, parce que loolu dafa bokk ci démocratie. Gis nga bu ñu àttee woon ba àtte bi définitif, Ousmane Sonko prononcé ci ne comme ñii nag ñoo jël alalu askan te àtte bi wane ne ñoo ko jël, dañuy fay. Boobaa bu Bougane génnee ne ko waxoo dëgg, man maa njëkk a dal ci kawam. Bu Yirim génnee ne ko waxoo dëgg, man maa njëkk a dal ci kawam. Parce que moom biñ ko fi jiiñee musiba naaru laay moom ci xale bi, mais ñu bari présumé lañ doon wax, amul kenn ku ne yaa def. Dañ naan ko présumé, présumé, présumé ba niñ ko àttee. Léegi maanute googu nit ñi amoon, lu tax moom mënu ko woon a am? Sawaay mbir mi nañ waxante dëgg nag. Gis nga làmmiñ bu waxul dëgg dina wax la ca des. Te man je préfère ma wax dëgg, moo ma gënal wax li ci des. Ousmane Sonko nag mu ngi gàcceel képp koo xam ne da nga ko doon xeexal ngir injustice ak justice bi ñàkk tëddee yoon. Ndax li may waxaat ma dellu ci, munoo laa làq Laasana Gagny Sakho, làq général Birame Diop, làq ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ñoo xam ne ñu ngi ci nguur gi te ñu war a leeral seeni mbir. Yow yu leeraloo di leeral jàpp ñeneen di, loolu dafa yomb. Munoo làq Ibrahima Sall mais ne xam na ay gendarme yu ñu baxal, xaw ma yu ñu fiiriir, kenn xamul, kenn topp ko. Nga dem topp ñoom Kader, toppi ñoom Bougane, toppi Yérim Seck. Réew mi nag, ku xam lu muy nurool na ma ko wax.
D'accord, danañ gën a xuus ci yeneen tomb yi. Donc Abdoulaye Ndiaye, dégg nga li Abdou Nguer wax. Donc man dama jàpp ne quand même bu fekkente ni dafa.